Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk bi, tey dañuy wax ci bàmmeel, ziyaara bàmmeel, bokkaala ya fay nekk ak weddi Yàlla yañ fay def. Yonente bi salaa sallam dafa digle ñu ziyaara bàmmeel. Nee na: fa zuruha fa innaha tudakkirukum bil axira. Na ngeen ziyaara bàmmeel ndax daf leen di fàttali àllaaxira. Ndax boo demee bàmmeel, gis ña fa tëdd, ña fa dee, ña la ëppoon daraja, ña la gënoon ragal Yàlla, ña la ëppoon pouvoir, da ngay xam ni fii di nga fi ñëw, day tax nga bàyyi xel ci Yàlla. Ñooy ziyaara bàmmeel ñett lañ. Kenn ki day dem ziyaara bàmmeel ngir ñaan ko fa tëdd. Jàpp na ni bàmmeel bi sëriñ diw moo fi tëdd, te sëriñ diw kat dafa am fu mu àgg ci Yàlla foo xam ne boo ko ñaanee sa soxla soxlaa day nangu. Loolu da lay génnee diina lislaam, loolu weddi Yàlla la, da lay génnee diina lislaam. Ndax ku faatu kenn du ko ñaan, ku faatu ko lottu la, mënul dara. Mu ne Yàlla mu ne: in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum. Kii tëdd ci bàmmeel, ku lottu kii ngay ñaan, boo ko ñaanee du la dégg, te bu la déggoon sax du la wuyu. Comme yow yaa ngi ñaan ku lott. Moo tax Yàlla mu ne kuy ñaan ku faatu moo gën a réer, kooku ku réer la. Yàlla mu ne: wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama. Ana kan moo gën a réer koo xam ni day woo keneen ku dul Yàlla, ci koo xam ni fii wa yawmal qiyama du ko wuyu? Yaa ngi woo koo xam ni ku tële la, ku lott la, yaxew fa nax na. Loolu mooy benn, loolu kéefër la, day génne nit diina lislaam. Ñaareel bi, kii dafa dem ca bàmmeelu sëriñ bi ngir ñaan fa soxlaam. Moom ñaanul sëriñ bi, waaye nag dafa jàpp ni bu demee ci bàmmeelu sëriñ bi ñaan fa Yàlla, soxlaam day faju. Loolu bidaa la, ndax Yàlla soo koy ñaan soxlawul ngay def intermédiaire. Yàlla mu ne la: soo may ñaan, ñaan ma direct, ma may la. Iza saalaka ibadi anni fa inni qarib. Yàlla mu ne moo la gën a jege sa buumu xol. Sama jaam su ma soxlaa ku jege la, moo la gën a jege sa buumu xol. Comme jarul ngay dem intermédiaire, dox tukki dem ba ci bàmmeelu diw, da ngay sonal sa bopp, jaru ko. Comme loolu tamit bidaa la, lu xaraam la. Ñetteel bi mooy sunna, mooy lu ñu digle, mooy nga dem ca bàmmeel ba ñaanal ko fa tëdd. Moo xam sëriñ la, moo xam yonente la, ak ku mënta doon, nga ñaanal ko. Waaw, ndax sëriñ bi mënul màgg-màgg ba du soxla ñaan, déedéet. Mënul màgg-màgg ba du bàkkaar, mënul màgg-màgg ba kenn du tiit ci moom, déedéet. Loolu amul. Beneen bi mooy bàmmeel yi ñuy tabax di ko yëkkati. Sëriñ bu faatu, yëkkati bàmmeelam, tabax ko ba mu mel ni néeg, ba mu mel ni château, ba mu mel ni palais. Loolu dafa xaraam. Yonent salaas dafa tere ñu tabax ay bàmmeel. Yonent salaas dafa yónni Ali ne ko: maa ngi lay yónni, bàmmeel boo romb ñu yëkkati ko, na nga ko maasale. Gis nga, ndax Yonent salaas salaam xam na lu nekk ci tabax bàmmeel ak fu muy yóbbu nit ñi, mu ne na nga ko maasale. Saxaaba yi tamit, Yonent bi salaa salaam gën ñoo comprendre diine. Bàmmeel bu ñu gis ñu tabax ko, dañ koy maasale, wàccee ko. Comme ñu bàyyi xel ci loolu, Yàlla ñu Yàlla jubal te déggloo ñu diine te solo ñu li nga xam ne moom mooy bokkaale. Wallahu alam, wa sallallahu.